Badara Gadiaga, dama ne woon sénégalais yi may waxal, yow doo ci bokk.
Naby Vision.
Loolu laa waxoon quoi, mais vraiment da ngay commencer ëppal quoi, da ngay commencer ëppal trop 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 trop. Yow mérito woo suñu respect, ñun mënuñu la respecter parce que yow jaru nekkoo nit bu ñuy respecter. Je suis désolé, mais nekkoo nit boo xamante ni yow nit ñi war nañ la respecter parce que yow doo nekk ci kanamu nit mukk, yow ci ginnaaw nit rek. Mënuma comprendre chaque personne bu ñëw taxaw opposé Ousmane Sonko nga am raxas ko ba mu set, bëgg a taxal Seydina Ousmane mu sell mi. Grand, nekkal nit, arrête de parler sénégalais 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 yi ñi nga wax nii, sénégalais yi ñi nga wax ñi ci ëpp ñoo teg ñii ci nguur gi. Kon yow yoon sénégalais ngay waxal. Ce pays est à la disposition de tout le monde, d'accord, ñun mun nañ ko nangu, mu am nga ci droit wax ci, mais ngir Yàlla del wax dëgg, bàyyi lu ñëw nga wax ci te liñ ciy wax dara xamoo ko. En plus balaa may dee yow nga jàppee sa bopp Hercule quoi, ah jàppee sa bopp immortel, jàppee grand doo guerrier. Gis nga sénégalais bu ñu doon xool guerrier, billaahi wallaahi di wut ay guerrier yu war a dem xare ji, barki rasulillahi bu ñu doon tànn 15 millions yow doo ci bokk, 15 millions sénégalais yow ci ragal yi ngay bokk. Guerrier du wax man guerrier laa, waay booy bi ma bëggee agressé ma fël porte bi ni da ngay fen, li ngay wax yëpp du dëgg. Amoo looy wax loo xamante ni si sa crédibilité ngay yàq ci réew mi, mais arrêteel. Ousmane Sonko ñun sénégalais ñoo ko fi teg.
Naby Vision.
Lu mu def nga bëgg ci am loo ci teg, lu mu def nga ne non lii du yoon, da ko def parce que dem na gis diw ne ko waaw dama lay jàpp di, mais arrête de mentir, del wax dëgg, da ngay wax dëgg. Li fi xew ci dëkk bi ñun gis nañ ko, même Ousmane Sonko bu ñu ko wax woon ñun xam nañ ko, on s'attendait pas à ce que affaire yi demee nii, mais xam nañ ni carrément ñi fi nekk dañ doon sàcc suñu alal bro, dañ ko doon sàcc, jël suñu alal di ko lekk, di ko tasaare, di ko séddale ci réew mi, lu ne ñu def ko ci. Yow mii si ñi doon sédd nga bokk, si ñi doon cër ci nga bokk, moo tax tey nga toog di ubbi sa làmmiñ bëgguñu fat ak wax ju bëri. Arrêteel ngir Yàlla, moomoo ñu quoi. Man nag je suis désolé, mais ñi la jël di la teg ci télé ngay wax, man ñooñ laa mere quoi, parce que grand yow mënoo fi toog barki démb wax fi Youssou Ndour lu la neex, tey nga ñëw dëpp sa veste. Loolu rek la Ousmane Sonko wuteeg yéen, loolu kese la Ousmane Sonko wuteeg yéen, maanaam yéen fu tooy ngeen dem, te moom fu bu tooyee bu woowee fi mu toog lay toog. Loolu mu la wuteeg yéen, loolu mooy dagg seen xol yi te doo leen ci mën dara. Yow booy wax sax dañuy sentir sa yaram bi day saxaar, ngay ñaq di mer di funki, ah sa boobu carré boobu doo ñu may jàmm ngir Yàlla. Ñun seetaanuñ la sax, seulement dañuy yem ci ay extrait wala ngay fen di wax du n'importe quoi, xam nga ñu ne waaw, mais vraiment c'est désolant quoi. Man damay yaakaar ne yenn nit yi ay mbaam lañ teg seen bopp, comme si amu leen jaboot, comme si yéen amu leen nit ñu leen di déglu, ngeen di waxal nit ñu leen di fay, ngeen di waxal nit di mar seen taat.
Naby Vision.
Grand, mais grand, respecte-toi. Barki démb nga taxaw fii Youssou Ndour lii Youssou Ndour laa, tey si teleem nga toog di wax, tey da nga koy sang ba mu set. Nga foog ni ñun nag léegi ñun dinañ déglu ki nga xam ne ah day fóot kii tey, tilimal kii tey ba mu neex ko, suba mu xëy fóot ko. Grand yow, grand ñun saay yeewu nañ, billaahi wallaahi yeewu nañ, dañoo yeewu ci li xew ci réew mi nag laa yeewu nañ ci li xew ci réew mi ak ni ngeen doon doxalee réew mi. Maintenant nag il est temps nga tëj sa làmmiñ te wala au moins booy wax nga wax pour sa bopp. Mais sénégalais yi, askan wi, Jurbel ni Touba, Bawol gi ma dëkk rër grand the fucking hell. Non mais sérieusement am na ñoo xam dañuy tàngal xol quoi. Respectel sénégalais yi s'il te plaît, ñun loolu lañ la ñaan nga respecté ñu ñun, parce que ñun duñ la respecté parce que mérito woo suñu respect, defoo fi loo xam te ni ñun war nañ la mën a respecté, mais au moins yow nga respecté mbooloo mi te xam ni dëkk bi say kilifa ñoo fi nekk, say kilifa ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Voilà, bu dee nag da nga doon ŋànk ŋànkatoo nga bëgg a ubbi sa làmmiñ bi di ratatati, grand di nga gën a sonn de, di nga gën a sonn parce que suñu xaalis ku ko sàcc da nga koy fay. Loolu demande nationale la, yoonu Ousmane Sonko nekku ci, yoonu président de la République nekku ci, Bassirou Diomaye Faye. Loolu sénégalais yi ñoo ko bëgg te loolu mooy am. Léegi nag benn affaire laa bëgg nga xam ko, que muy neex ngeen ni ratatatatati tati, que muy naqari ngeen ni ratatatatati tati, ah dëkk bi li fi war a dox moo fi dox par force. Di ngeen kaas 50 ans.
Ba xobidaas ba dee ci ay fen, ci ak naaféq ak lu dul dëgg, terewul dëkk bi li fi war a dox moo fi dox. Grand, la woon woon ni na bu mu jaam yi moo dog la woon woon ni na. Billaahi, la woon woon na ni ngeen doon doxee, ni ngeen doon waxee yëpp, da ngeen koy changer, da ngeen koy changer par force, parce que moomoo leen ñu nag. Voilà, ñun nag dañu sant Yàlla ba ñu amee ku mel ni son excellence Bassirou Diomaye Faye ak monsieur Ousmane Sonko, le premier ministre, nga xam ne au moins ñun sentir nañ suñu bopp ci réew mi. Ñun tey yëg nañ suñu bopp ci réew mi, am nañ droit lu ñu metti ñu wax ko, am nañ droit kaas, kenn du ñu jàpp, kenn du ñu dóor, kenn du ñu def dara. Bu njëkk loolu moo fi amoon, ça vous permettait ngeen di toog di wax lu leen neex, mais la woon moo woon ni la woon a woon ni di ngeen nekk nit par A ou par B, wala ngeen génn dëkk bi dem Guinée Bissau dëkk fa. Bu leen ñu fattawaay. Yow grand bu soof nga yow, mais man guerrier, yow loo def guerrier? Lan moo la def guerrier? Lan moo nekk ci yow loo xamante ni yëfu guerrier la? Yow ngay jàmbar guerrier. Guerrier dina toog naan waaye man guerrier laa. Benn guerrier moo am Sénégal te moom lañ gis. Billahi wallahi, benn guerrier moom lañ gis Sénégal. Sénégal moom lañ gis, moom la ñëpp teg seen bët.
Naby Vision.
Mu affronté gouvernement lëmb, nguuru lëmb, affronté leen waa yow tër leen ci suuf. Ganaan ma ay guerrier laa, guerrier laa. Guerrier yi ñoo wàcc ci tali bi di xeexal seen askan. Guerrier yi ñoo doon dugg jeel. Yow prison defoo fa sax 2 heures de temps naan ay man xam naa fii, xamoo dara. Grand, yow intellectuel sans diplôme nga, xamoo tous. Ñun xam nañ la ngay jéem a, ñun xam nañ nu mu demee de, xam nañ nu mu demee bu baax. Da ngay bàyyi tàllal bi, tàllal bi ngay bàyyi, ngay def nii di joxe tàllal rek di fàttali ñi ne defoo dara. Yow joxe sa bopp rek ngay wax en fait. Bi ma demee fii, bi ma defee lii, bi ma defee la. Grand, yow lan nga def lu nit ñi deful sa waay? Lan nga def lu nit ñi deful? Yambar nga tappe dëgg. Buñ koy wër ci kuy naan man guerrier laa, ci kooku la ñuy dem. Grand, doo guerrier, tapet nga. Guerrier yi ñoo xeexal seen dëkk tey ba am seen indépendance ba firi. Guerrier yi ñoo xeexal seen réew tey ba am sañ-sañu toog wax li leen metti ci dëkk bi. Guerrier yi ñoo fi jëlee ñi nga xam ne dañoo takkoon buum. Guerrier yi ñoo fi jëlee ñi nga xam ne dañu nootoon. Boobu yow yaa ngi wut ku la may nga topp ci ginnaawam. Guerrier yi ñoo doon jaayante di génnee seen doole, seen ñaq, seen alal, nekk ci tali bi di ko jaayante. Doo dara. Ay fatt nit ñi di am looy wax. Yow grand di ñàkk fayda nga yow.
Naby Vision.
Gis nga yow Boucher Ketchup, conseil la wax dëgg Yàlla jot na, ndaxte kat gis naa ni sa bopp bu rëy bii kopp nekku ci, ab dof nga. Te nag gis naa sénégalais yi ñenn ñi di la ruux nan la Lat Diop sa waay la, engagé wul ci combat bi, jàppale ko. Yooyu yëpp dëgg la, lu nekk Lat defal na la ko. Mais dama ni politique politicien, yow doo politicien, doo dara. Lat dala doon may rek ngay wax. Donc nag gis na la yaa ngi toog ci plateau yi di ratatate, di wax, di wax, di wax. Boucher, xamal li ngay wax. Li tax ma lay conseil mooy Yàlla daa def ñun jaar nañ kaso, xam nañ li nekk ci kaso bu baax a baax a baax, te yéene wuñ leen ko. Kaso bi tàng na, metti na, xeeñ na, te dund gi yàgg na. Lu leer nañ lañ la wax, dina mel ni àdduna bu tukki ci yow. Lépp looy wax ci dossier Lat Diop bii nanga ko xam na la leer. Lu ko may nag Sénégal lañ lay ruux ba nga dugg, ñu dellu dem toogi seen kër di lekk seen ceeb ginaar. Te Yàlla dimbal na la, yaa ngi sa restaurant, yaa ngi liggéey, yaa ngi dégg, yaa ngi am sa wërsëg na nga ko war a amee. Santal Yàlla nga toog ci loolu te nga muñ te doylu. Xaw ma réew xam ni léegi réew mi dafa am justice, ku ñu jàpp rek am na lu tax nga jàpp la. Ubbil sa xel mii nag, man dama lay conseil, pata yu mel ni yow kaso bii arrangé wu leen. Booy wax ci dossier Lat Diop bii, waxal loo xam. Ñu ngi lay gis yaa ngi wër ci plateau yi, tal sa téléphone, lu ne nga wax ko. Boucher, bis boo fi defee infraction ba ñu yóbbu la Rëbës, billaay di nga ni lii su ma yëgoon dee sax ko gën. Nekkal nit nag, xamoo liñ lay wax nag, waaye ñun tey jii dañoo xam lu bari ci réew mi te toog. Nekkal nit, kaso bi metti na Boucher te arrangé wu la. Pataa nga, sa bopp bi rëy na, amoo xel, tàppen nga. Di nga dajalee bari, yow mënoo tëdd kaso, yow nekkoo kuy tëdd kaso.
Naby Vision.
Toogal nga jàpp sa liggéey bi, jàpp sa ñàmbur, xalaayam nag.